Waaw, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Macky daa ñëw Sénégal. Donald Trump duggul woon ci affaire ONU yi de, waxu ci woon. Macky di am yaakaar. Macky ñëw Sénégal, am benn waay bu ñëw ne da koy soutenir. Bi mu ci duggee rek, Donald Trump daal ne Infantino ki jiite FIFA moom la bëgg mu nekk prochain président, prochain secrétaire général bu Nations Unies daal, mu jiite ko. Moo tax Macky, yow damaa demoon, da ngaa dem Maroc daal di fàtte tradition Sénégal. Am na ñoo xam ne ay uma lañ, buñ ñëwee ne la dama lay jàppale sax, da nga leen a war a wax bu ma jàppale, parce que yow yaa tooñ sa bopp. Yow Macky, yow yaa tooñ sa bopp. Yow koo xam ne Sénégal gépp a nga koy daw, kum jub mu daw. Man fi mu doon nii, bu doon ñëw ci man, bu ma séenee mu ñëw ci man, damay summi samay dàll daw. Bi mu jógee suñ parti politique, ci la parti bi tàmbalee dox, lépp di avancé. Bi mu jógee suñ parti politique, bàyyi suñu carte, ci lan tàmbali di jaay 1 million de cartes ci ku mëntoon a jaay 100 000. Lum laal mu taxaw. Boo xoolee ni nga bàyyi woon Sénégal, bi mu ko laalee daa arrière. Lum laal mu taxaw. Ngay nangu muy dugg ci ONU ji. Bi mu ci duggee ci nga yàqule. Yow Macky Sall, démb bi Donald Trump waxee nelawut, dégg naa di rab rab yi. Li la ko woon lépp mooy da ngaa fekk lu Sénégalais yépp wacc wan ko ginnaaw, di xaar bis bu rafet ñu jële ko fi, nga ñëw di jéem a taqoog moom, di ko jéem a nuyu. Nooy amee dara? Doo am tus. Nations Unies, Macky, doo fa am tus defet, parce que kooku lu kum àndal nga am defet. Waaw, faw mu xalangu, te comme ànd naag yow da ngay xalangu, da nga doon am defet, doo jël dara. Waaye bi mu taqoog yow moom àggaguñ ci, ndax yow xam nga droit de veto. Yow moom droit de veto xam nga ko. Amérique, kum àndul ci sa candidature doo dem, doo jàll. Kum woteelut doo jàll. Te yow xamoon nañ ne doo jàll, waaye yow dañu laa teel a éliminer instant bii nii. Wala mag yi fi mu ne dégg naa ma ngay xataraayu rek, fi mu nekk ma ngay xataraayu rek. Gars yi am loo xam bu fi nit ñi bàyyi da nga ko uma loolu uma ñoo xam ne luñ laal mu taxaw, luñ jàpp, luñ dugg mu dëgër këcc. Man fi mu ne nii samay mbir bu doon tàmbali mu naan da ci jéem a wax wala mu naan damay jàppale, bu ma jàppale laa ko wax, dimbali ma, bu ma jàppale. Ndax ñun gis nan bi mu génnee ci ñun, ñun ñi ngi jubóog Sonko, ñi ngi ànd ak président Ousmane Sonko, mi ngi ñuy sant ñuy def. Te bi mu nekkee ci biir parti bi dara doxu fi, dara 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 dara. Daa am ñoo xam ne ay umaalan Macky Sall dem jege leen. Yow sa ñëwug Sénégal gi lu mu la jariñ? Sa ñëwug Sénégal gi lan la la jariñ? Nga xëy suba Donald Trump ne Infantino njiital FIFA moom la bëgg mu nekk secrétaire général bu ONU. Xanaa xamoo Trump xamul ne sax Macky Sall candidat la, day naxe. Macky day naxe, daa luye ab jet privé, peinture ko bleu, ñëw brandir ko bleu, ñëw wàcc fii, ñu nekk ñaar ñuy naxante. Waaw, mais ba keroog fa muy mujj Macky nax, man loolu laa gëm. Waaw, te man seen diggante ñoom ñaar Macky laa faral. Xam nga moom daa taxawoon ne Amadou Ba bu nekkee candidat, Macky Sall nekk candidat, neen day futteeku campagnal Macky Sall, ngir xam na ne Amadou Ba du nit ku baax, ay kuubaa lay def, day kumpaloo ay nit, day nekk ci yooyu. Fam yegg ci Amadou Ba, fu ko romb Sénégalais yi egg nañ ko ci moom. Waaw, man day wax dëgg Yàlla, Macky jàpp naa ne du ku baax, ku yées la, ku bon la, baaxul ci Sénégal. Lu Sénégal dugg moo ko ci dugal. Waaye ñoom ñaar képp ñu des fi, ñoom ñaar nekk ñaari candidat, ma wateel Macky Sall, ndax xam naa ne Macky ko gën a bëgg réew mi. Macky moom bëgg réew mi moom def ci dara, waaye li muy ñàkk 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 bëgg réew mi moo gën a bëgg réew mi. Sawaay amul vision. Li muy ñàkk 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 vision moo ëpp vision. Sawaay amul, xamul dara, am xam-xam nag moom. Macky moom waxaalo, Macky moom bopp bi moom man nga ne sax ay nafaray fas a ci nekk, nafaray fas moo ci nekk moom. Waaw, waaye li ci nafaray fas nekk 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 Moo gën a baax bopp sawaay. Moo tax sawaay di jéem a nax naan day jéem a nax Macky Sall. Macky Sall, Macky Sall mënoo koo nax, ku dul yow sax mënu koo nax. Aka ñoo jàll léegi muut maa mbott lañ jël. Dégg naa seen charte de mission yi ñu jël, dañ leen a wax fii ak la 25 na ngeen leeral, na ngeen leeral. Moo tax ñuy jéem a génn naan dañuy démissionné ak démissionné boo xam ne yow sa carte électeur sax yóbbaale woo ko, sa carte électeur sax yóbbaale woo ko. Bu wate amoon tey doo wateel Jomaay, ngeen di ko nax ciim. Ñàkk ngeen fayda moom, fayda moom ñàkk ngeen ko. Te loolu moom man maa leen ko wax te ragaluma ci. Ah, gouvernement bii du gouvernement bi dara, liggéeyu leen dara di yéen wër di taxawaalu rek, di wër di taxawaalu fu ne ngeen parang parangi fa. Waaye Trump tas na yaakaar, tas na yaakaar. Trump tas na yaakaar yi Macky Sall ja. Macky Sall daa jaaxle, daa jaaxle de. Are xaar may ma jaaga. Trump dana ko toogal are xaar may ma jaaga xaar ma.